Taaram ba. Donnu nga yow saw turandoo ci amu fit, jàmbaar nga yaadi garmi Seex Abdul Ahad. Doon nga sa baay, yor nga jikkoom ya ak tabam, yaa toog lewet ba noppi doon ko làqi ndam. Roy nga sa maam cig farlu, yor nga aw meloom, wuute wuloog Seex Abdu Mbàkke yaa di moom. Fum ne jalañ di sàmmandaay Seex Abdu, wayaf na diis na gann doon ku seddu. Sunna la roy ni Seexi Abdu Xaadir, sëddoon na maam ja Mbàkke yaa di dëggi gor. Doo dégg mukk ay mbiram, jaamu boroom bi moo ko ñor, léppam di Xaadimul Xadiim. Yaatal ga tax Kajoor Bawal ñéppa ko xam, ku am ka ak faqiir ya ñépp ñoo fa yem. Doyloona Yàlla lu mu am di sant, te ku ko laaj mu jox la moom du gànt. Ku dalta teey, ku yiw la doon ku sàmm, am yitte doon ku yéene ñépp jàmm. Du boddi kenn moom, du xaste masta jëw, jaambur ya ak mbokkam ya nit ñépp ko naw. Ku fonk ak mbokk la moo xam li ko war, ak mbaax ci moom la yem te mës la jàpp mer. Sunnay yoneen bala royee ci maamam. Yaa seet weles ci tuuma yow kenn du la jam. Mësul di tooñ, ku tooñ mu baal du ñaxtu, léppam sëriixa la du dox ci njortu. Xel mu rafet moom la royee ciw turandoom, dëggal ga ak dëggoom ga mbër yépp la yéem. Kii moo di mbër kilee yeyoo di tagg, guddeeg bëccëg yaaram bi noo la bëgg. Cofee la tax ma jël xaliim di saddi way, ngir ñépp xam sa jikko yaay ki mata roy. Lu juddu nag cim tàgg noppi naawul jaaxali mbokkam, waaye nii ngay man daam. Te dellu xam Seex Abdu Xaadir ak soloom, lu dul lu jëm ci Yàlla ak Rasuulu, te fonk jaamu Yàlla moo wakiirlu. Kawe nga cër ci Yàlla ak yoneenam, laqi ngërëm ci maam ja ak ci baayam. Saab delluwaay dongam ba Seex Jiili Buso moo ko wesar ma dellu way ko bam nosu. Ñu teewlu kon te xam ne way wi des na.